Bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, 8 heures jot na, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye yaatal xabaar yi ci wolof. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, yi sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak alxamis tey jii nga xamante ni mooy njeexite de lépp bi nu bawoon ci wàllu yoon Ousmane Sonko ngir mun a def appel ginnaaw bu demee daal di joxe boppam ne prisonnier, waaye ba sànq deful lu ni mel. Ñu fàttali leen ci mbirum Sweet Beauté gi nga xamante ni la woon, yoon da ko caa teg 2 ati kaso yu ñu toftal alamaanu 600 000 francs CFA, ginnaaw bi ñu sopparñee tuuma gi duppee ko léegi corruption de la jeunesse. Ci njëlbeen ñu fàttali ni leen ko toppee woon muy wàllu viol. Ñi loru nag ci fitna yi nga xamante ni moo juddoo ci loole ne dogalu tribunal ci yooyu jamono ay bés yu ñu génn bari na lool ay bakkan yu rot. 16 la kilifa yi wax, jamono yu organisation société civile gis ne ñoom daanaka ëpp na ko, ñu nga ci 20. Juróom-benneel bi faatu moom ca Pikine ak ndaw la woon, Mohamed Sylla, nekkoon classe troisième. Démb lañ ko doon jébal boromam ci gunge ak ay morom yu bari yoo xamante ni tiis ak naqar la ñu ci àndal ca sëg yi ca Caaroy Lansar la woon. Bilan bi lu jëm ba tey ci fitna gi woon ci réew mi, fu ci mel ni université, 20 000 dossier étudiant yoo xamante ni am na njeexite yu ñu ci am ca faculté des lettres, 100 yu jël 15 % dossier personnel inactif ba ca faculté médecine, donte li nga xamante ni mooy lijaasa yaak relevé de note yi moom mucc na ca faculté ya, ndax dañu ko defoon ci machine. Ba tey ci wàllu xibaar na ci bokk grève agent impôt et domaine yu Sénégal. Grève 2 fan lay doon li ko tàmbalee alxamis tey jii, di sàkku ñu ne ñu baax ñenn ci seen i naataango yu ñu teg loxo, def leen contrôle électronique ak yeneen. Wàllu xibaar dina ci bokkit génnu àddina Sidya Ndiaye, moo jiite woon FGTS, syndicaliste bu ràññiku ci réew mi. Néew bi di bawoo tey ci suba ci hôpital principal, ñu koy jébal boromam ci armée yi ci Yoff. CD ministre bi ñu dénk wàllum xëy, dialogue social ak organisation professionnelle, Samba Sy, rafetlu taxawaayam yow woon moom Sidya Ndiaye, syndicaliste bu ràññiku, ràññee woon lool it li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu syndicat ak li mën a ne. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Wàllu yoon, tey ci alxamis ji mooy njeexite délai bi Ousmane Sonko amoon ak i avocat ngir def appel ginnaaw dogalu tribunal lu jëm ci digganteem ak Adji Sarr ba ñu tegoon ko daanub 2 ati kaso yu nu toftal juróom 600 000 francs CFA. Ñu fàttali ni kon ci diir buy di tey 15 juin la amoon ne délai ngir mun a dem benn def boppam, joxe boppam ne prisonnier laata muy def appel ci wàllu yoon, waaye ba sànq demee gu ni. Ñu fàttali ni bi nga xamante ni dogal bi wadd na nag, manifester yi bari woon ci réew mi, ay loraangeem na ko noonu, bakkan yu rot 16, kilifa yi noonu leen ko xayma jamono yi organisation défense droits de l'homme yi ñoom ne ëpp na ko, yegg na 20. Pikine juróom-benn ci ñu ca génn àddina. Démb sax lañ doon jébal borom bi juróom-benneel bi di Mouhamed Sylla, nekkoon élève troisième, bala fitala ko rey, loolu la résultat autopsie yi wane. Ay camarades am nag de classe gunge ko démb ci dëkkuwaayam bu mujj moom Mouhamed Sylla ci armeer yu Caaro yi lan saax. Salamata Ousmane Diallo nga fa woon.
Man kay xaw ma sax li may wax bi.
Nakar ak tiis rek moom moo fi daal di fës. Cortège bi yàpp néew bi doon wutali barab ba ñuy daal di dencee, naka la daal di rombee ci buntu kër gi, xaritu Mouhamed yi nga xam ne ñoom ñoo fi daal di toogoon, kenn si ñoom mënatul a téye sa bopp, am sax ñenn ci ñoom dem bay daanu crise. Ci biir kër gi daanaka naqar li moom rek moo daal di fës ci seen ay kanam. Wayjur, xarit ak njegeñaale Mouhamed, kenn ku ci nekk ci ñoom ak ni ngay fësalee saw naqaru xol bi. Ginnaaw si loolu la wayjur bu góor bi daal di ñëw, mel ni sax nag ku fàtte naqaram, di dalal njaboot gi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñaan naa leen nañu muñ merci la Yàlla defe na man maa ko jur tey mu ngi doon jël na ko kon boo ko indi woon denc ni bu jëlaatee denc nañu ko Yàlla nga Yàlla yërëm kër ngeen gëstu ba yaa ngi ne ay ngeen ngi Yàlla su ngeen ay ba pare ngeen ñaan ko loolu ngeen dem.
Benn waxtu ginnaaw ci loolu, ña demoon ci armeer yi daal di ñibbisiwaat. Mouhamed Sylla mu ngi daal di noppalu ko ci këram gu mujj, bàyyi ci ginnaaw wayjur bu jigéen bu amee naqar loolu, te ba fi mu ne nii kenn mënul feral ay rongañam.
Babacar, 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 Babacar,
Ci la sigil ndigaale yi daal di ciy toftalu. Salamata Ousmane Diallo, Caaroy, Ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ak it di def bilan moom it ci wàllu yàq-yàq yi fa woon ak it lañ fa yàq ci wàllu archive yeeg yeneen lu jëm ci manifester yi fi woon. Faculté des lettres, 20 000 dossier étudiants yoo xamante ni ñoom njeexite manifester yi feeñ na ca. 100 yu jël 15 ñeel dossier personnel inactif. Li ci mucc rek bokk na ca lijaasa ak note yi élèves yi, ndax dañ ko daal di defoon ci machine mool ko ca, moo waral mucc gi. Mamadou Oumar Ba ci leeral.
Yàqu-yàqu yi ñu nemmeeku ci archive yu université Cheikh Anta Diop bu Dakar soxal manifestation yi weesu bëri na lool. Kayit yu am solo ñoo lakk ba jeex. Moo ne de recteur bi mi ngi xamle ni diplôme yu faculté des lettres ak faculté des médecines ba tey ku ko soxla mën nga ci jot, ndax benn procès verbal laaluñu ko. Relevé de notes itam ku ko soxla mën nga ci jot. Bu dee archive yu faculté des lettres, lakk-lakk yi laal na 20 000 dossier étudiant, waaye amoon na pàcc yu am solo yu ñu dencoon ci machine yi jaarale ko ci xarala yu bees yi. Xabaar yi soxal étudiant bu nekk depuis 1957 ba léegi, université bu Dakar mi ngi ko denc ko fu wóor. Dégâts yi laaloon itam 15 dossier ci 100 boo jël ñu dencoon leen ci magasin annexe archive yu faculté de médecine. Dossier yooyu ñi ko moom daanaka liggéeyatuñ fa, te direction des ressources humaines am na ci copie.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Université Cheikh Anta Diop ak googee tolluwaaye waral ñii di kilifa yi taxawal pexe beneen, maanaam gune yi dañuy jàng waaye à distance, jaarale ci xarala yu bees yi. Loolu nag kilifa yi ne tolluwaaye ko waral. SAES it nangul ko lu ni mel, ndax dañu jàpp ne dañ ko daal di wéer ci réalité jamono yi. Jamono yu ancien directeur des TIC moom jàpp ne lu mën a ne la, donte am na nag lu ca mën a ne lu ñuul. Gëstu bu Job Maxoon.
Ni campus social mel jamono ji, xel xalaatu ko sax ñu daal di dugal fa étudiant ngir ñu jàng. Li tax kilifa yi jël ay matuwaay ne dinañu fexe jox cours yi étudiants yi, waaye dañ ko jarale ci xarale yi. Décision bi waa conseil académique ñoo ko joxe. Mohamed Bachir Niass, vice recteur.
UCAD dafa nekk ci numérique lu yàgg yàgg yàgg. Enseignement à distance, établissement yu bëri sori nañ ci trop. Am nañ ay formation à distance depuis très très longtemps. Mën na am li bees mooy ne bii dañuy basculer de manière intégrale. Enseignement yëpp mooy façon jàngale yëpp ñu def ko léegi à distance. Système bi permettre jàngale bu bees boobu. Jàngale boobu am nañu jumtukaay yi nga xam ne nii moo ñu war a permettre ñu am ko. Établissement yi am nañ ko.
Ay cours yi ñu jaarale ci xarale yi, waa SAES gis nañu ne bu kilifa yi jëlee décision bu mel noonu, yaakaar nañu ne jël nañu matuwaay yépp ngir fexe ndongo yi jàng. Ndiémé Sow nekk jàngalekat chargé communication bu bureau national bu SAES.
Daara ju kawe ji ñuy wax Cheikh Anta Diop, ñoom ñoo wax ni dañuy continuer cours en ligne, waaye ñoom buñ ko waxee, SAES amuñu sax pour di leen juger ci loolu, parce que seen instance ñoo ko décidé. Xëy na xool nañu ndax loolu mën na nekk, xool nañu ndax étudiant bu ci nekk am na ordinateur, gis nañ ni que xëy na étudiant bu ci nekk dina am connexion bu gaaw te wóor, étudiant bu ci nekk foo dëkk, même bu dee village ak lu mu sori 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 sori, am na courant, am na connexion internet. Xëy na xool nañu loolu lépp balaa ñuy jël décision boobu.
Joxe ay cours jaarale ko ci xarale yi yàgg na am ci Sénégal, waaye nag war nañu def ndànk. Ki fi nekkoon directeur TIC, xelam màcc ci mbirum numérique, gis na ne faw matuwaay yépp daal di taxawu. Achim Malick Ndiaye ne bu matuwaay yi motul, mbir mi dina bari ay jafe-jafe.
Cours en ligne yi nag quand même mun na nekk, te nag li ma jaaxal fii rek mooy situation bi dafa bette, te lu bette en général lu la bett mën la. Loolu moo tax daal du ñu mun a am 100 % daal. Dina am daal ay perte quelque part, surtout ñi nga xam ne dañuy nekk ci bërëb yoo xam ne réseau bi demee wu fa noonu, ou bien daal seen poche mayu leen ñuy mun a connecté wu sur internet en permanence. Mais li xew dëgg-dëgg mooy cours yi mun nañ leen ne denc fenn, enregistré leen ba nit mun see jotaat, wante de interactivité du am entre kiy jàngale ak kiy jàng. Loolu moom tamit dina poser problème bu fekkee ne réseau bi daal nekkul fa.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru bokkoon ci université yi son lool ci manifestation yi, tax na mu gis ne faw ñu jaarale cours yi ci xarale yi. UGB moom waxagul lu muy def. Université Assane Seck bu Ziguinchor ne parewuñu ngir def lu mel noonu. Étudiants yi moom seen taxawaay leer na, mooy xalaatuñu mukk def ay cours jaarale ko ci xarale yi.
Jërëjëf Jo Maroon. Wàllu kaaraange ñeel BRT gi di bus rapide transit moom la ñuy waxtaanee ak pexe yi ci kilifa yi tëral, rawatina ministre bi ñu dénk biir réew mi, ginnaaw yàq-yàq yi nga xamante ni ñenn ci aji manifester defoon nañu ko ci boobu liggéey BRT. Xalaat bi mooy taxawal brigade mobile ngir kon caytu geek may gët gi ñeel BRT gi, donte dina am lu nu cay tiit ci wàllu rëq-rëq, rawatina rëdd geek jaarin wi ñeel boobu BRT bu nu ko méngaleeg TER bi nga xamante ni moom groupement bu gendarmerie ñoo yore kaaraange gi.
Gëstu Jo Diop.
Banqaasu police ngir sécuriser installation yu BRT yi di xalaat bu ministre de l'Intérieur boo xam ne Cheikhna Keita, commissaire de police à la retraite, rafetlu na ko bu baax a baax.
Problème bi mooy dafay dox di traverser ay quartiers. Soo analyser foofu, da nga naan man nan lay fexe ba lii di dox nii, ma teg ay jumtukaay yi nga xam ne dina ko aar. Jumtukaay yi dafa war a répondre ci day jaar ci quartier yu bari nit. Ay nit mën nañu jóge ci quartier yu pour constituer wu groupe, nga teg ay nit yu doy, teg ay jumtukaay, ñoom fu nu mënti jógee, balaa ñuy jóg di nga mën a taxaw, suñu jógee ba pare tamit di nga mën a dal seen kaw, parce que comme je dis, expérience bi mu ngi fi.
Niki BRT bi ni mu ko nar a amee, TER am na ba noppi ab groupement boo xam ne Gendarmerie nationale la bàyyeeko, muy saytu karange bu train express régional bi. Waaye fii ci BRT bi am na tuuti gàllankoor bu ñu sukkandikoo ci colonel de gendarmerie à la retraite Sankum Fati.
Parce que xam nga TER bi moom déjà am na ay courant bi moo ci nekk, haute tension, ay barrières. Bu ñu munee am lu mel noonu, kooku dina baax. Mais am na yoo yeneen jumtukaay yu ñu ci mën a def. Système surveillance mun nañ ko def à fond, mais également ay nit yoo xam ne takk der yu war a nekk ci biir.
19 station ci 23 yi nga xamee ne BRT bi am na ko, jot nañ leen a yàqate ci manifester yi amoon na gannaaw délibéré procès Ousmane Sonko Adji Sarr. Ci le ministre de l'Intérieur Antoine Abdoulaye Félix Diome ne dinañ créer ab unité boo xam ne mooy saytu bu baax a baax installation yu bus rapide transit.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mouvement bi ñu duppee Union sacrée du Sénégal, la mu gis mooy nguur gi ak opposition bi taxaw seqi waxtaan. Lu ko mooy làmbaay mun na ñaaw, ndax ñoom dana ko wéer ci réew yi nga xamante ni nii lañ tàmbalee ba fi ñu yegg ci wàllu mar de ims ay kaw di fit nag yeneen. Mouvement bi nag, doomu Sénégal yu bare ko seq ci njiital Ousmane Kane. Ousmane Kane di agent Nations Unies, xam-xamam màcc ci wàllu défense ak sécurité. Moom gis na la xew ci réew yu bari yoo xamante ne dañoo tàbbi ci guerre civile, moo tax muy dànkaafu mu ne bëggalu ko, yéenewu ko Sénégal. Ousmane Kane, ñu teewul kook Ndeye Mati Dieng.
Ñëpp xam nañ ni Sénégal li ko wër tey, muy wax Afrique de l'Ouest, bëri na ay jafe-jafe, lu mel ni ay coup d'état militaire, lu mel ni terrorisme, lu mel ni foqati nguur ak yeneen yu mel noonu, muy loo xamante ni dañ ci war a bàyyi xel bala moo law ba ñëw suñu réew. Waaw, li xew ci réew mi nag, dañu jàpp que ni doomu Sénégal bu nekk ak foo manti nekk war nga xool ni nga xamante ni mën nga cee dimbali réew mi, parce que Sénégal tey moo ko situation bi moo ko laaj. Yàlla def na ni dama dund guerre. Yàlla xam na ni kenn buggul guerre civile wala fitna wala lu mel noonu ñëw ci sa réew. Te gis naa guerre lu muy def, gis naa lu muy def ci population, te population ci moo ci njëkk a am problème. Ñi nga xamante ni seen yoon nekkul ci fitna, seen yoon nekkul ci politique, seen yoon nekkul ci leneen, dañu bëgg di liggéey, di dimbali seen i njaboot. Xam nañ luy guerre civile, xam nañ luy terrorisme. Liggéey nañu Mali, liggéey Côte d'Ivoire, liggéey Centrafrique, liggéey feneen ak feneen. Te foofu ñu liggéey yëpp, dañu gis que ni lu mel ni rek moom la nit ñi di gis, kenn du wax dara wala kenn du def dara, ba finalement bu xësee explosé, c'est trop tard, kenn mënu ci dara. Loolu moo tax ñu ne opposition bi ak gouvernement bi, pouvoir bi, ñoom ñëpp dañu war a def benn say pour xeex li nga xamante ni moom mooy raam, te ñëpp xam nañ ni ci njag bi la jëm. Moo tax ñuy artu nag, di artu nguur gi, di artu opposition, te di ñaan aussi les guides religieux, di ñaan mag ñi nekk Sénégal yëpp, kilifa yëpp, mu nekk kilifa diine wala aada wala ñeneen, di ñaan aussi ndaw yi ak dañu xool nu ñuy doxale.
Ousmane Kane, président mouvement Union sacrée du Sénégal. Bureau exécutif national syndicat autonome agent yu impôt domaine dogal grève 2 fan tey ak ëllëg, muy 15 ak 16 juin. Ñoom nag la ñu ci bëgg rek mooy ñu ne ñu delloo leen seen ak ngor ak lii di taxawaay ak wegeel gi war ci liggéeykat agent impôt et domaine. Ci weneen wàll, ñuy sàkku ñu libéré, bàyyi seen naataangoo yi ñu teg loxo jamono yeeg ñenn ci def contrôle électronique ak yeneen. Bu nu gisul tan ci mbir yi, dinañu daal di gën a dëgëral taxawaay gi ñu ne. Badara Gueye la ñu ci àndal, mooy secrétaire général syndicat bi. Ñu teewlu ko ci jokkoom ci téléphone ak Serigne Saliou Seck.
Li ko waral mooy ñàkk satisfaction bi ñu am ci plateforme revendicative bi ñu déposé depuis maintenant presque 2 mois. Doon xaarandi ndax ñu mën a am solution ci négociation yi ñu doon jéem a am ak les autorités. Gis ne boobu ba tey taggatémbe da ci am ak tànqamlu ci li gën a bari ci autorités yi. Donc ñun ñu jàll ci vitesse supérieure bi pour mettre en œuvre suñu plateforme revendicative bi. Grève bi nekk suba incha Allah ak ginnaaw suba, journée de grève totale loo xamante ni la duñu xëy liggéey. Te bu ñu rek dem grève, boo xoolee bu baax niñ ko doxalee, dañ ko dem benn tànk par benn tànk. Jiitu woon na lii nii, defoon nañu fi ay journée de port de brassard rouge. Jiitu woon na lii, dàqoon nañ fi ñaari yoon ay mots d'ordre yoo xamante ni décrété woon nañ ko ba noppi, waaye doon wut yoon wu ñuy jaaree ci wàlli waxtaan ngir li ñuy mbébét mën a antu. Taxoon ba ñu def deux fois ay report ci suñu ay mots d'ordre.
Léegi ci seeni jàmbat, ndax Mën nañ cee xam lan moo waral grève bi, lan mooy seen ay revendications?
Waaw, li ñuy jàmbat, li ci jiitu mooy nekkinu travailleurs yi. Bi ci tegu mooy le plan de carrière bi nga xamante ni depuis tout le temps ñu ngi koy ñaxtu. Leneen liñ ci tegu mooy suñu collègues yi nga xamante ni dañ leen arrêté wala dañ leen mettre sous contrôle judiciaire ci loo xamante ni dañu jàpp ni teguwul, ñu mën leen a teggi loxo ñooñu ñu seeni kër. Bu li ñu def ni jurul dara, dinañu dàbbaliwaat suñu journée de grève yi nii, incha Allah.
Badara Gueye, secrétaire général syndicat autonome agent impôt domaine bu Sénégal. Wàllu syndicat ne ci tiis ak dëcc ak génnuk àddina Sidya Ndiaye, jiite woon FGTS. Ministre du travail, dialogue social, na ko noonu ak organisation professionnelle amal ay seede yu am solo jëmee ci moom Sidya Ndiaye ak engagement di dogu gi ci wàllu syndicat, donte ràññee woon na nag bu baax lam daa yóotu bëgg ko ne syndicaliste ak li mën a ne ci weneen wàll it. Jàngoro jëg yaram bi yàgg na sutante, terewul mu wéyal taxawaay gi moom Sidya Ndiaye ak njàmbaar gi. Ñu fàttali ni rob bi ci kanam tuuti ginnaaw bu néew bi bawoo principal ca armée Yoff lay doon. Di ñaan suñu borom xaare ko aljana. Seede yi monsieur le ministre Samba Sy ci Sidya Ndiaye, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Waaw, tey de lañu jot ci xibaar boobu, muy xibaar boo xam ne diis na ci dëkku, ndax Sidiya nekkoon nit koo xam ne da doon xeexal liggéeykat yi, waaye itam réerewuloon mbir diggante li nga xam ne bëgg na ko, mu ngi koy yóotu, ak li nga xam ne mën na nekk. Li ma bëgg a wax mooy booy waxtaan ak Sidiya, di nga xam ne li ko yitteloon mooy li nga xam ne loolu amal njeexital si réew mépp. Ba tax na nag ku mel noonu di jiite ab kuréel am ràññetle boobu ngay jëf ak moom lu neex la. Amoon na détermination, amoon na engagement, ku sóobu woon la ci li mu doon def, bëggoon vraiment dekkali, maanaam suuxalaat intérêt ak yelleefu liggéeykat yi. Waaye nag réerewuloon mbir ne liggéeykat yi ci réew mi lañ bokk. Ba tax na li muy dem te dëddu àdduna nekk na loo xam ne lu xaw a diis la liñ ko dékkoo. Ñaan Yàlla fi mu jëm gënal ko fi mu nekk. Feebaroon na lu yàgg, waaye wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Ñu dal di ko door rek wàllu football ci li jëm ci wàllu Coupe d'Afrique des Nations 2023, li di qualification cinquième journée bi dal nañ ko door niki démb. Égypte nag moom daal dina dollee ko ci équipe yi nga xam te ne dañu daal di teewe yooyu lay jogante ci Côte d'Ivoire ci janvier 2024, gannaaw ndam ba ñu am démb seen digg ak Guinée, 2 bal ci 1 ca Marrakech, ca Maroc lañ ko doon amal googu lay jogante, ndax Guinée foofu lay daal di recevoir ay naataangoom ndax ñàkkum stade foofu le seen dëkk. Égypte nag gannaaw ba ñu amee ndam daal nañu am lu toll 12 poñ, Guinée topp ci gannaawam daal di am 9 poñ. Loolu ci groupe D bi la. Groupe A bi itam démb Guinée Bissau moom daal dina fekk Sao Tomé Principe ca dëkkam, daal di ko daan 1 bal ci 0. Guinée Bissau nag jekk lool ngir qualifié ci nga xamante ni daal moo di googule Coupe d'Afrique des Nations. Guinée Bissau bokk poule ak Nigéria, Sierra Leone, Sao Tomé Principe ak ñi di waa Maurice. Groupe G bi itam démb amoon na jogante Gambie ci jogante gu amoon solo seen digg ak ñi nga xamante ne ñoo di Soudan du Sud. Ñoom waa Gambie ñoo leen mujj daan 3 bal ci 2. Seen but victoire ñu ko dugal ci dernière minute temps additionnel bi. Waa Gambie ñoom itam jege lool ngir mën a qualifié ci li nga xamante ne moo di Coupe d'Afrique des Nations googule. Sénégal moom daal na qualifié ba pare. Ñoom mi nga xamante ni samedi gi incha Allah ci bu 19h jotee ci Ndakaaru dañuy daal di kon bokk jogante ak ñi di waa Bénin foofule ca Cotonou. Équipe bi boobu ak léegi nag ñu ngi doon waajal fii nii ci Ndakaaru, waroon na jóge fii nii sax Ndakaaru ni ki tey ji wutali foofu Cotonou, waaye ci xibaar yu ñu jot a jot jaarale ko ci quotidien Record, nee nañu daal équipe bi finalement suba la fay daal di jóge daal di wutali Cotonou foofule ca Bénin laata ñu soobu si seen jogante seen diggante ak Bénin niki samedi. Sénégal moom qualifié na ba pare ci li nga xam te ni moo di Coupe d'Afrique des Nations. Wàllu football waaye bi yoon ci Europe ak lii di Ligue des Nations, équipe bu njëkk a qualifié ci final bi moo di Croatie, gannaaw bu mu amee ndam itam démb diggam ak ñii di waa Pays-Bas ca Rotterdam, 4 bal ci 1 lañ leen daal di daan. Ki nga xam ne moo di Luka Modric moom jot naa jouer ba match bi jeex sax, mujj am mujj kon bokk dugal ab penalty. Leneen li nga xam ne mën nañ ko ci wax moo di Croatie tey jii lay xam kan lay tasal final ci diggante Espagne ak Italie di ñaareel demi-finale bi tey jii ci ngoon ci 18h45 jotee. Bu loolu weesoo, Alaaji Asan, ñu daal dellu suñu réew waxtaanee wàllu basketball lu jigéen ñi ak afro basket bi. Sénégal nag ma ngi koy waajal ci Kigali lañ koy daal di amal ci njeexitalu weeru juillet. Boobu ak léegi ñu ngi fii nii ci Ndakaaru di ko waajal ci Jeux yi nga xam te ni ñoom la ñu daal di tabb. Bokk na ci doomu Amérique bi nga xam te ni dafa daal di jël nationalité sportive sénégalaise di Sierra Janay Dilar. Youssouf Bodian mu ngi ñuy gën a xamale ak moom.
Bi ko staff gaynde yi contacté, moom meneuse bi am 27 at, Hésité wul benn yoon wax waaw Sénégal, mu ñuy wax lu ko waral.
One, I love Africa. I love it.
Li njëkk mooy dama bëgg Afrique. Teg ci Sénégal am na équipe bu dëgër boo xam ne mën na jongante ci compétition yu FIBA yi. Rafetlu naa bu baax waxtaan bi ma amal ak coach bi, mu may expliquer ana naka la fas yéene doxalee ak réewum Sénégal, te bëgg naa ci bokk.
And I wanted to be a part of it, and I'm blessed to be a part of it.
Sierra Janay Dillard daa di gagné championnat d'Afrique des Nations bu basket 2022 ak club égyptien bi di Sporting Alexandrie, di ab expérience africaine bu meneuse bi bëgg a sukkandiku ngir jàppale Sénégal.
I feel as though I can bring some experience.
Fas yéene naa ñëw andi sama expérience, waaye itam sama leadership. Dinaa def lépp lu ma mën ngir mën a jàppale équipe bi ci côté défensif waaye itam offensif. Lépp daal lu ma mën dinaa ko def ngir équipe bi mën a gagner.
Anything like that, I'll do whatever I can to help the team. Expecting to be better than last year, continue the great success.
Am naa yaakaar ni dinañ def lu gën li ñu defoon at bi ñu weesu, bu ko defee Sénégal mën a gagner, ndax ci tournoi bu ñuy mënti demit suñu objectif mooy gagner. Réewum Sénégal naka bokk na ci équipe yi nga xam ne basketu jigéen yi ràññeeku nañ fi bu baax a baax, te bëgg nañoo des ci bile dynamique wala sax ñu def lu ko raw.
And be better than last year.
Ki juddoo New York ca États-Unis bëgg tamit profito ci séjouram bi ngir daal di gën a xam Sénégal.
I know Senegal is right on the beach. Yeah, great island.
Réewum Sénégal am na ay plage, am na île de Gorée, waaye itam ay nit yu yaatu, te yàkkamti naa xam histoire am, xam caadaam, waaye surtout ay toggam. Bëgg naa tamit ñam li nga xamante ne mooy ceebu jën.
So a couple more things I have to try, but I'm excited.
Sierra Janay Dillard ci atum 2019 Lynx yu Minnesota ñoo ko drafté woon, waaye meneuse bi franchise bi yëngu ci NBA ci wàllum jigéen ñi mujj ko retenir ca mujjantal ga, kon mu daal di jouer ci ay réew Europe yu bëri.
Di jaajëfal Youssouf Bodian ak itam soxna Mariama Diallo moom tekki yooyu le kàddu bu joueuse Sénégal bu bees boobu di waajal lii di Afrobasket ca Kigali lañ koy daal di amal narka door le 28 juillet. Sénégal nag dana bokk ci pomi El Hadj Assane.
Incha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Mbour dina dalal samedi 17 ci weeru juin gi ñu nekk 33eeli édition concours Génie en herbe. Lu ëpp 200 ci ay écoles yu département boobule ñoo bokk ci bile édition 2023. Final bi nag am na ay sketch yu bëri yoo xam ne war nañ ko ci mën a amal lu jëm ci wàllu mbooloo. Fatou Fleur Gueye moom mooy chargé communication inspection éducation et formation bu Mbour 1, nekk itam ki coordonné concours Génie en herbe bi ci biir les départements.
Waaw, Génie en herbe ñi koy woowee aussi jeu gëstu, dafa nekk benn activité boo xam ne ni naam jeu la, mais dafay permettre aussi ki nga xamante ni mooy xale bi nga xam ne mi ngi classe CM2 wala CM1 di ko def, ak ki nga xamante ni mooy encadreur mu mën a nat jàngu xale bi fu mu toll. Xale bi aussi di mën di tàggat boppam ci li nga xamante ni sax naam jàngu ko ci classe bi, muy culture générale am, maanaam gëstu bi muy gëstu ci yeneeni anam moo koy permettre mu mën ko di ko am. Ñaari équipe la ñooy daje, équipe bu nekk dafay am six joueurs, am ñaari remplaçant. Ñu leen poser ay questions ci français, ci mathématique, ci histoire, ci science, mais ci loolu nga xamante ni aussi ci xam-xamu xale bi rek lay jóge, maanaam li nga xam ne moom mooy culture générale. Ren nag li ñu gën a jox gëdd mooy li nga xamante ni mooy civisme ak maanaam nekkinu citoyen bi ci biir réewam, naka la nit aussi war a mën a doxalee ak li nga xamante ni mooy milieu bi ko war, muy environnement am. Ñu bàyyiwaale xool aussi joxaale kàddu xale yi, ndax ñoom ñoo moom mbir mi. Donc ñu bàyyi leen ñuy exprimer, di def ay théâtre forum aussi, di def ay li nga xamante ni moo aussi ay taalif. Thèmes yi nga xamante ni ñu ngi ko ci nar a développé lépp mi ngi ci naka la ndaw war a mën a doxale ci biir réewam, naka la ndaw war a mën a doxalee ci biir alam bi ko wër, ak naka la ndaw war a mën a doxalee aussi ci diggante moom ak beneen moroomu ndawam.
Ci wàllu littérature ca Ndar, poète bi di Abdou Khadre Diallo siiwal na juróom-benneeli téereem mu ci ñaawlu nag anam yu ñaaw yi nga xam ne moom la nit ki di jëfee ci alam gi, ba tax nag bindkat bile di ñaax ñu gën a aar alam gi. Ñu déglu ko ak Ousseynou Diop.
Dama yàgg bind ci mbirum nit ñi, seen jafe-jafe yi. Bëggeel sàggal jigéen yi ak bind ci ñoom. Léegi ma ne il faut ma changer, parce que il faut nga wax ci lu bëri, changer bind ci nature bi, parce que fu mu nekk nii nature bi dañ ko agressé ba nga xam ni yàqu-yàqu yu bëri na. Donc nit ñi il faut ñu jël conscience ni Yàlla moo ñu ko may, dañ ko war a sàmm pour suñu avenir ak suñu avenir doom yi. Oui, sensibilisation li ñuy wax yeete, À travers yéen médias yi, surtout yéen, ak biir école yi. École yi am na njëriñ ñu koy ci biir cours yi. École primaire ñu commencé ko, parce que xale yi ci la ñu war a commencé ba ñuy màgg ak loolu.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
DSL ak seen marque bi di Dekakila Kenkeyri AAD ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dictionnaire Robert di téere bi ñuy wëree ay baati tubaab, moom la L'Observateur xëy ubbi, ñuqi ca baat sa bu ñu naan médiation, mu di baatub juróom-ñeenti araf bu mu teg ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne ñoo ngi dégg ñu bari ci réew mi ñu yëkkati seen kàddu di wax waxi médiation ngir réew mi jóge ci ñaaxo ñaaxo yu mu nekk. Journal bi taataan ci xalaatub Alioune Tine bu Afrikajom Center, bu docteur Alassane Ndao dib sociologue, ak xalaatu Babacar Dione di kuy gëstu ak a xeltu ci politique gu réew mi. Ñoom ñett ñëpp li ñu xalaat ci médiation bi ñuy wax ci diggante président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ñoo ngi koy wax ci page 3 bu L'Observateur. Journal Tribune xëy di ñu jox ñaari yoon yi maître Doudou Ndoye jàpp na ci la Macky Sall war a jaar su bëggee régler ka Ousmane Sonko ci jàmm. Benn bi moo di mu wotelu ci Assemblée nationale ab loi buy dindi ci code pénal bi délit corruption à la jeunesse bi ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko. Ñaareel ba di moom président Macky Sall mu jël décision gracier Ousmane Sonko, coow li jeex. Anki dina kay mel ne ku naan ñu konde coow li jeexagul, ndax parquet bi Ousmane Sonko lay piste. Li muy seet mooy nu mu mën a def ba fitna ak jalte jalte yi ak manifestation yi amoon ci réew mi 1er juin, 2 juin ak 3 juin ñu gàll ko ci ndoddal Ousmane Sonko. Force de défense et de sécurité yi ci réew mi, ci instruction yu ñu leen jox, anki dina kay nee nañu dajale nañu ay preuve yu mën a maye ñu gàll ci ndoddal Ousmane Sonko yeneeni charge. Daan yi ñu ko gàll ci procès bu Sweet Beauté ba tëj ko ci 2 ati kaso, yéenekaay bi nee nañu bésub démb bi moo ne woon délai bu mujj ci Ousmane Sonko ngir mu dem jébbal boppam yoon, constitué wu prisonnier bu bëggee def appel. Waaye njiital parti Pastef li defu ko. Li mu def moom ak waa Pastef, Vox Populi nee nañu moo di ab communiqué ngir tontu communiqué bi procureur bi defoon doon ci wax li tukki ci manifestation yi amoon ci réew mi. Ci 10 ponk, Vox Populi nee nañu ci la waa Pastef sukkandiku ngir tontu procureur bi. Ni ñu jàngee waxi procureur bi, nee nañu moo di beneen cong bu ñu defati jëmee ci parti Pastef te duñu ci am ndam. Gis nañu ne parquet bi waneeti ne dafa far bu mu fës te it deewul njaaxaanaay. Ñu dolli ci ne waxi article 431 bu code pénal bi parquet bi di tudd ci ay waxam, te article boobee di wax ci waxi crime de génocide, loolee bu ñu ko yëkkatee mën naa taal réew mi. Waa këram yi ñuy alda alde ak di leen ñettamal ak jàpp moom Ousmane Sonko. Journal Libération ci la xëy ba di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne ginnaaw Cheikh Diouf bu Pastef ginnaaw ray, waa sûreté urbaine tegguñu seen tànk, ñoo ngi enchaîné arrestation yi. Babacar Camara ñu naan ko Issa jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàppee ca ginnaaw raay. Ousseynou Sarr ñu jàpp ko ca Caaroy. Ngagne Demba Gueye di trésorier communal bu parti Pastef ginnaaw raay ak Pape Thiam ñoo nga ñu garde à vue ndax tuumay jëfi terroriste yu ñu leen di tuumal. Wuli Ndiaye bu parti Pastef Mboyaan mi waa sûreté urbaine jàppoon, yéenekaay bi nee nañu takkal nañu ko bracelet électronique. Al Ousseynou Ba di maître assistant, Serigne Fallou Amar ak Cheikhno Bari di ay étudiant, ñoom ñëpp Libération mi ngi ñuy xamal ne tribunal bu Pikine Guédiawaye teg nañu leen tuumay bëgg na saxal kaaraange réew mi ak yore ay produits yu mën a taal, ba tax na mandat dépôt nañu leen ba ñoo nga ca kaso ba. Kaso yi réew mi, L'Observateur ne nañu bu ñu moytul ci tuuru la ñu jëm, ndax fees dell la ñu def jamono ji. Li ko waral, yéenekaay bi nee nañu mooy arrestation yu bari yi ñu nemmeeku ci réew mi fan yi, droit de l'homme yi ak jaaxle gu ñu ci am ak leeral yi bàyyeeko ci administration pénitentiaire jëm ci yooyu le wàll, ñoo ngi ci journal L'Observateur. Journal L'Info xëy di ñu xibaar ne waa coalition Yewwi Askan Wi dem nañu ci Organisation des Nations Unies, jaaba jonge ji fa Macky Sall, joytu fa, ñaawlu fa li ñu jàpp ne moom la Macky Sall nekkee ci réew mi te du yoon. Moom Macky Sall, Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne guddi yu ñu toll wute wuta ku nekk ci cell mer, ndax waa Organisation des Nations Unies di ONU teg nañu ko pression bay sàkk ñu def ay enquête ci 16 doomi aadama yi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon. Boole ceekit manifestation yooyu moom la presse étrangère bi di waxtaane guddeeg bëccëg. Ibrahima Bakhoum di journaliste formateur di ñu wax ci Source A li indi ba yéene kay nekk bitim réew di médias occidentaux yi siñ fang suñum réew di Sénégal ci jamono joo xam ne ñi ngi naan ay weer a des ci suñu diggante ak élection présidentielle yi war a am ci réew mi. Njiit réew mi di Macky Sall moom ak yeneen ñeenti njiit réew yi Afrique sol nañu seenu dàll wutali Ukraine ak Russie ngir dox fa tànki jàmm. Journal Les Échos moo ko bind ci xëtamu njëkk. Soleil national nañu ëpp nañu ñeenti chef d'état africain, juróom-ñaar lañu, muy président bu Sénégal, président bu Afrique du Sud, président bu Congo, président bu Comores, président bu Égypte, président bu Ouganda ak président bu Zambie. Seeni tànk mooy lijjanti fantasiro gi am ci diggante Poutine bu Russie ak Zelensky bu Ukraine. Heure bu ñibbisee moom président Macky Sall nañu ko yeggee li ñu suur suwaane moo xew ca lycée Tassinère ga ca Njóobeen Gànjol ga ca Ndar. Ubbil yéenekaay bi, ay élèves yu doon defante yi fi saay-saay ñoo ëmbalante ci seen biir. 20 élèves ñoo fa ëmb te ñoom ñëpp journal bi nee nañu ay mineur lañu.
DSL.